Asalaamaaleykum mbokku internetu Sénégal 7 yi, ñi ngi leen di nuyu, di leen dalal ci suñu l'enquête bii nii ñi dëgmal di ay gëstu yoo xam ne ñi ngi koy def ci benn mbir. Mbir mi ñu sëgg nag nar ci def ay gëstu moo di mbirum Mamadou Diop di Diop Iseg ak artiste boobu ñu naan Dieynaba Baldé. Ci bu ñu fàttalikoo ay jamono ci ginnaaw, am na benn vidéo bu doon tourné ci réseaux sociaux yi. Ci biir vidéo bi ñu ngi ciy gis Dieynaba Baldé génn ci benn buntu néeg. Buntu néeg bi Mamadou Diop Iseg ñu ngi ko ciy seen mu taxaw, mais mi ngi taxawee ci benn posture bu xaw a doy waar boo xam ne soo ko gisee tak sa xel day am ci yum dem daal. Bañ jógee foofu noonu, vidéo boobu noonu moo waraloon ñi tëj benn l'enquête, police nekk ci ak autorité judiciaire yi. Enquête boobu noonu ñi dem ba mu waral ñi jàpp moom kii di Mamadou Diop di Diop Iseg, ñi jàpp ko, yoon teg ko loxo. Léegi biñ nekkee tamit di saytu soxna soosu noonu di Dieyna Baldé, nekkee di ko saytu wàllum docteur, ci lañ xam que ne Dieynaba Baldé tamit dafa nekkoon en état de grossesse. Te grossesse boobu noonu moom nee na du kenn ku dul Mamadou Diop di Diop Iseg. Léegi Mamadou Diop Iseg ba mu déggee loolu, moom dane déet, dafa bañ ne moom du moom mooy bàyyi gone gi. Ñi waa famille Dieynaba Baldé ñi nga xam ne ñoom nee nañ Diop Iseg la, Diop Iseg moom ne déedéet, xëccoo am ba ñëpp di xaar que ne Diop sax dina laaj benn test de paternité wala mbir mu jëm ci wàllu woowu, mais defu ko. Ñun daal dañ xëy Diop Iseg nangu ne mooy baay ji. Bam nangoo ne mooy baay ji nag, ñi jël délégation yóbbu kër Dieynaba Baldé ak xar bi nga xam ne moom lañ war a tuddee tu tànk boobu noonu nga xam ne mi ngi juddu bésub 4 avril bii weesu. Mi ngi fa yónnee ay xaritam ñi dem tudd gone gi. Waaye coow li yëpp mooy ñu bari nag dañ fogoon que ne doom ji Seydina Fall Bougazelli mi nga xam ne jamono ji moom Mamadou Diop ñoo bokk cellule, maanaam ñoo nekkandoo prison, bokk néeg biñ nekk. Ñu bari dañ fokk ne Seydina Fall Bougazelli moom lañ tuddee doom ji. Ba sax am na ay sites yu bari de la place yoo xam ne dañ relayer l'information à ce que Mamadou Diop Iseg Seydina Fall Bougazelli la tuddee doomam. Or que demeewul noonu. Ñun bi ñu defee suñuy gëstu si lañ door xam que ne Seydina la doom ji tudd, waaye du Bougazelli, waaye Seydina Tanor Diop. Seydina Tanor Diop moomu nag doon xaritu Diop Iseg bu yàgg, loo xam ne ba ñuy ànd, ñu ngi ànd depuis ba jamono yi metti, liñ naan au temps des vaches maigres. Seydina Fall, Seydina Tanor Diop moomu tamit nekk directeur Gamboul Production. Ci Gamboul Production boobu noonu sax dañuy may occasion pour ñu fàttali ñi nga xam ne suñu mbokk internet yi que ne Dieyna Baldé moom c'est une artiste boo xam ne tamit mi ngi woon Gamboul Production, ndax moom Kolda la, Kolda, elle est d'origine koldoise, jóge Kolda ñëw Dakar pour de bokk ci compétition musicale boobu ñu naan seen Petit Gallé tam doon daw TFM. Fa la ko Mamadou Diop gisee, après sàkku si ay waajuram pour ñu jox ko autorisation pour mu mën ko dimbali ci wàllu musique production ak yooyu, ba nekk Gamboul Musique, Gamboul Production du moins. Léegi Gamboul Production boobu noonu tamit fa la doomu Diop Iseg nekk. Doomam boobu noonu moom lañ naan Abiba. Am na ñu bari xam nañ ko fii Sénégal.
Léegi buñ jógee foofu noonu, Seydina Tanor Diop moom noonu mooy turandoowu doomu Diop Iseg ak Dieyna Baldé, ba pare nekk directeuru Gamboul Production. Kon pour tënk rek, dañuy ñëw di leeral xabaar boobu, muy que ne Mamadou Diop Iseg ak Dieyna Baldé seen doom bi ñu am, ñu ngi ko tuddee Seydina Tanor Diop. Seydina Tanor moom noonu nag di xaritu Diop Iseg bu yàgg, doon wëlëreem, doon xaritam, doon doomu ndeyam. Doom ji mu am ak Dieynaba Baldé 4 avril bi weesu. Ñu ngi leen di jaajëfal, di leen jox rendez-vous ci beneen l'enquête bu ñuy waajal, ci beneen mbir, ci beneen actualité. En attendant, mën ngeen wàcc ci suuf, am na benn bouton bu xonq buñ bind abonné, nga cliquer ci, nga bañ a fàtte bës ci notification bi. Comme ça lépp loo xam ne muy information ak leneen lu mu doon ci tàng-tàng bi muy daw ci suñu chaîne YouTube ak suñuy émission, di nga ci jot ci nu mu gën a gaawee. Mën nga dem tamit ci Facebook bi, Instagram ak Twitter, wala nga dem ci www.senegal7.com. Ba beneen, jërëjëf.